Gaawal gaaw dem abonné seen site internet bi di Majalis TV li Xidmatul Xadim, ànd liggéey Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim. Bépp actualité boo xamante ne mu ngi am ci réew mi wala bitim réew, ñëwal nga xaar ko fii seen site internet bi di Majalis TV. Moo xam seen émission xam sa diine wala seen émission jotaayu xasaayid ak Majalis TV daal ñëppay gën ci réew. Demal nga abonné te buy fàtte ba.
Sunu màggal gi di màggaluk Daaru Salaam, màggal gi nga xamante ni tubaar fakkal la, macha Allah, moo ëmb màggal yëpp yi nekk ci Sénégal, rawatina bitim réew. Di siyaare sunu jëwriñ ji, jëwriñ, ñu lay siyaar bu wér.
Yaaram, ñu ngi dolli ziar bu baax a baax, di leen nuyu.
Ñu gis màggal gi ni mu amee ren nii, mën naa sax daan na am, mais ni mu amee ren nii géej na ko amee. Ñu bëggoon a xam ban jeexintal la ci def ak yow ban gis-gis nga gis ci màggal ak Daaru Salaam 2022.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu waa site bi yëpp, di leen siyaar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina sallallahu alayhi wasallam, di santaat suñu yaakaar teegal Cheikh Ahmad Bamba, di santaat Cheikh Sidi Muxtaar borom Gaawaan mi nga xam ne moom mooy borom màggal gi. Màggal gi nag jeexital bi mooy jeexitali Serigne Touba rek, ndax ba màggal gi mën nañ ne mooy retour exil Cheikh Ahmad Bamba bi mu jógee ci géej gi, rakam ju baax ja maam Cheikh Anta ganale ko fii ci dëkk bi, defal ko lu nekk keroog lu mu am, mu doon bisu ngan gi, mu egg ci defal ko lu nekk, bàgg ci tër nit ba ko lewatal ngir terale ko sëñ Touba. Ci barab bi ñu nekk nag, Yàlla dogal na fi la amee woon, ndax fii doon barabu maam Cheikh Anta, moo doon néeg bi sëñ Touba wàccoon. Kon nag bu amee nii, màggal gi demee nii, dañuy xam ne sëñ Gaawaan dafa jëloon lépp jox ko sëñ Touba. Jàppe wutoon sëñ bi magam, da koo jàppe woonu a wasilaam léppam. Moo tax nag mu demee nii. Daaru Salaam nag, ku xam màggal xam ne yàgg naa ànd ak nawet, waaye ñi mag ñi nga xam ne xam nañ lépp te fekkee, nee na bis bi fi sëñ Touba doon ñëw sax dafa doon taw. Kon bu ñu ndox ñu dalee, nañ gën a sant Yàlla te bu ñu jàmbat taw, ndax dañ barkeelu la, xéewal la. Yàlla dogal na nag fii ngeen ko defee di def intervention bi. Am na garabu kër karité gu nekkoon fii. Ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Mooy garabu karité gi sëñ Touba boo xam ne moo ko saxaloon ci loxoom. Maa ngi fàttali temps yi ñuy toll ne xale yi fi lañ daan daw di fo, ci buntu barab bi la nekkoon. Boo ko weesoo ci diggante jumaa ji ak ci diggante barab bi, dañu wax ne lu fa waay ñaan sëñ Touba fekk la ci. Wax dañoo wax ne sëñ Touba daana doxantu ci diggante barab bi ak fii ci armeel yi. Boo duggee ci biir armeel, am na benn garab gu nu def, garabu wéer, ci leen daan julle it. Boo demee tey dañ koo miire, tëj ko, fa la Cheikh Ibra Fall daan nekke lu bari. Kon nag Yàlla dafa dogal barab bi dafa bari xéewal. Fi la sëñ Fallou Mbacke feeñe tamit Daaru Salaam. Fi la sëñ Mourou Sow Mbacke feeñe. Dëkk bi sëñ Touba njëkk amit Daaru Salaam la. Ndongo yi ko njëkk a toppit Daaru Salaam la. Mu jël lépp may ko Cheikh Anta. Waaw, 18 ans la ko seexal, 18 ans, 18 at, may ko dëkk muy Daaru Salaam, may ko mbooloo mi ko toppoon.
Jamono yi nga xamante ci la nekkee waxambaane, nga xam ne mu ngi ci digg dooleem.
Waaw, 18 ans ci la ko seexal, jox ko Daaru Salaam. Ne Daaru Salaam bariwul nag ku fiy ñaan soxla, doo ko gisul soxol la, waaye lu fi waay ñaan Yàlla may la ko. Ndax mooy dëkk bi sëñ Touba njëkk am, mooy dëkk bi sëñ Fallou feeñe, mooy dëkk bi nga xam ne sëñ Touba woote na ba pare, dëkk fii lañ ko wane Touba tamit, leeru Touba fii lañ ko wane. Bi muy sanc Touba, fii lañ ko wane Touba leer gi, mu dem sanc Touba, bàyyi fi Seex Anta, bàyyi ko fi ak doomam gi sëñ Modou Mamoun. Kon dëkk la bu yéemee, bu doy waar, surtout place bi ñu taxaw nag, place bi moom place su ñaanukaay la. Place su ñaanukaay la, ndax dëkk boo xam ne sëñ Touba ko sanc ba pare dëkkoon fa, sëñ Touba daf fi dëkkoon. Miir bu mag bi ngay gis ba ci barab ba ci ko wër lépp, taax mi ngay seen, fi la maam Cheikh Anta dëkkoon. Fii ñu denc borom Gaawaan moo doon néeg borom Touba. Bi sëñ Touba jógee géej gi, fi la wàccoon ci néeg bi, mooy barab borom Gaawaan bi. Kon Daaru Salaam dafa bari ngëneel, bari xéewal. Dëkk boo xam dañ ne boo fi tegee sa tànk sa yaram araamal na sawara, Daaru Salaam dañ nga koy dégg.
Waxatuma la ku ñu fi denc.
Dëkk boo xam ne dañ ne kun fi dencit, ñaari malaaka yi lay isaab, xamuñu suufu Daaru Salaam. Daaru Salaam la ko sëñ Touba wax. Ba léegi may wax ak yow ni néew la ni yenoo Touba dendi Daaru Salaam, waaye kenn du yenoo na néew Daaru Salaam di koy bu Touba. Loolu ak cant la.
Macha Allah. Léegi itam ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall am na nu mu demoon ak Cheikh Anta, am nañu demoon nu mu demoon ak Serigne bu mag bi, maam Cheikh Ahmadou Bamba, te fii la amee ngërëm. Ñu bëggoon a xam bu dee am nga loo ñu mën a baaxee ci digganteem ak Sëñ Gaawaan, maam Cheikh Ibra Fall, ci digganteem ak Sëñ Gaawaan, nga baaxee ko mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu seetaan.
Waa Cheikh Ibra Fall tudde na maam Cheikh Anta tudd na ko, maam Cheikh Anta tudd na ko ñaari doom. Cheikh Ibra Mbacke Thiam, maam Cheikh Anta lañ ko tuddee, doomi maam Cheikh Anta la. Cheikh Ibra Mbacke Ndar, doomi maam Cheikh Anta la. Cheikh Ibra Fall la ko maam Cheikh Anta tuddee. Cheikh Ibra Fall, dama ne la moo sanc Daaru Salaam. Armée lii tey sëñ Touba ko rëdd, waaye Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñi ñu leeral barab bi.
Diggante ak maam Cheikh Anta nag kenn lañu woon. Koo jël doom tudde ko ñaari doom, kooku seen diggante leneen la woon. Sëñ Mor Moustapha Fall mooy premier xalifa Cheikh Ibra Fall. Sëñ Gaawaan mi ko yar, maam Cheikh Anta moom la ko Cheikh Ibra Fall joxoon. Kon fii lañ mujj a gërëmee Cheikh Ibra Fall it. Waaw, fii ci armeel yi. Garab gi mi ngi fa, garabu gi yéer gi, foofu la Cheikh Ibra Fall daan toog. Foofu lañ ko mujj a gërëmee. Bi ñu ko gërëmee, sëñ bi da koo yebal Ndar. Bi mu demee, maam As Camara la ko booleel. Mooy moment bi sëñ bi dem le 5 septembre 1895 ci géej gi. Ndar la jaar, waaye fii lañ ko gërëmee doo ko dem. Kon seen diggante moom maam Cheikh Anta, affinité bi fi moon ak relation bi dafa yéeme woon.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo bu baax.
Dégg nañ lool.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama am maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd ak sunu mbokki yaay Fall yi di leen ziar bu wér a wér. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ñu delloo ziar.
Tur bi naka la?
Ndeye Astou Dioum.
Tey jii nag ñu ngi ànd ak yow fii ci màggalu Daaru Salaam. Màggal gi géej naa am lool, ñu bëggoon a xam màggal gi noo ko gisee tey.
Neex, màggal gi neex na, lekk yi bàyyi nañ. Noos bàyyi na, jàmm ji lépp ak xéwal yi bàyyi na. Ñooy sant bu baax si maam si Anta. Xéwal yi bàyyi na ñoom loolu, màggal gi moom lu ñu ci wax rek moom mbégte.
Léegi yow, màggal gi ba nga gis coronavirus bi gànna si woon nañu, màggal gi géej naa am, ñu bëggoon a xam jeexintal bi mu def ren ji bu màggal gi am ak mbooloo mi, ban jeexintal la ci def?
Yokku yokku bari màggal gi moom, ndax màggal xéwal corona bi taxul ñu bañ a màggal. Waaw, ren nag mu gën a rawati nag, mu màggal suñu màggal gu neex, màggal gu neex neex moom, waaw.
Ndax jëfi Sëriñ Touba du dellu ginnaaw, tànki kanam.
Waaw, ci kanam ci kanam la. Jërëjëf Sëriñ Touba moom, amiin.
Waaw, macha Allah, jërëjëf soxna si, jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama suñu jawriñ joo xam suñu jawriñ sëñ Abdou Sung di ko siyaar bu baax. Sëñ Abdou Sung, ñu lay siyaar bu wér a wér.
Waaw kay, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax, Serigne Bada, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di bég lool ci nii ngeen taxawoo liggéey bi nga xam ne mooy màggal Daaru Salaam. Di sant Yàlla bu baax itam ci boole gi mu ñu boole ci ñi nga xam ne ñoom la fi woo. Ñi nga xam ne ñoom la fi woo, incha Allah, nga xam ne mbooloo mi tey jii takku na lool. Yàgg nañu fee ñëw ay màggal, waaye suñu borom dogal na nag li ñu fi nimeku ci mbooloo tey jii, wax dëgg Yàlla mosuñu koo gis. Te itam xel dal na bu baax itam, ndax ni mu baaxoo def màggal Daaru Salaam, nga xam ne saa su ne rek buñ tàmbalee balaa ñoo sotal ndox mi dina wàcc. Loolu itam ngeneel la ci, waaye tawfeex la ci, waaye itam firnde la ci ne suñu borom nangul na ko bu baax a baax. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan yàgg ko teewe at yu bëree bëree bëri ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax ni ñu koy faral di wax rek, dafa bokk ci bés yi nga xam ne Serigne Touba moo ko jàppaloon boppam, waaye itam def ko àndante koog taalibe yi. Kon màggal la goo xam ne ndigalal sëriñ bi la. Kon lépp luñ ci def rek, Yàlla na suñu borom nangul ñu ko bi jaay nabil Moustapha, te yokk itam seen site bi bu baax di Majalis TV, taxawu leen ba mu doon ay télé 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 bi jaay nabil Moustapha, barke maam Cheikh Anta. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah, macha Allah. Kon ñu àndaat ak yéen rek seen site internet bi di Majalis TV, waaye ca ñu àndaat ak yéen bis xamante ni tubaar fakalla, macha Allah, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom la njëkk a def fii ci Daaru Salaam ginnaaw bi mu di jógee ci tukki bi ci Gabon. Jawriñ, ñu ngi laaj màggal gi nga xamante ni màggalu Daaru Salaam la, géej naa am lool. Année 2022 bi la am te gis nañu mbooloo mi normal, macha Allah. Ñu bëggoon a xam ban jàngat nga ci am.
Waaw, bi mooy ginnaaw bu ma nuyoolee, bu ma leen nuyu, waa fan.
Majalis TV.
Majalis TV, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Loolu day wane ne Serigne Touba rek mooy dëgg. Serigne Touba moom rek mooy dëgg. Da nga naan sax at yi jàll yëpp amul, waaye rek at yi jàll am na. Daaru Salaam, maam Cheikh Anta mooy solution. Li tax ma ne mooy solution, at yi jàll yëpp corona daf ñoo tënkoon moom ñu. Waaye nag benn màggal rek moo doon am, muy màggalu Daaru Salaam. Amaana ameewul ni mu amee, amewul ni mu amee tey jii nii, waaye nag moom moo tënki màggal yu bëree bëri. Baa xam nga ni màggal Tuubaa bu amee, màggal Daaru Salaam la ah. Waaye nag ñu nekk dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk bi nga xamante ni moom la Serigne Touba njëkk a sanc. Daf ko sanc jógeel tukam mi comme ni nga ko waxee, rafaatale ko rakam ji maam Cheikh Anta Mbacké. Waaye maam Cheikh Anta Mbacké, kenn ku ne xam ne na ak njàmbaaram, bokk ak Serigne Touba Baye, maa ngi jégalu sa kàddu, bokk ak Serigne Touba waajuram, waaye mu jaay léppam, muy ak njureelam ak taalibam, lépp mu jël ko jënd ko ak taalibe. Daa ni wax kat fu Ahmadou Bamba nekkul du ma fa nekk. Murit baa xam nga nit boo ko bëggee daf lay jaral. Maam Cheikh Anta yóbbu nañ ko pour mu dem jàngi ji, waaye mu ni fu Ahmadou nekkul du ma fa soxla ma fa. Kon nag màggalam nii rek la man demee.
Macha Allah.
Tubaar fakàlla, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Ahmadou Bamba mook maam Cheikh Anta Mbacke benn la ñu woon, kenn mënut leen a xaajale. Te boo xoolee Cheikh Ibrahima Fall fii la amee ngërëm.
Dëgg la.
Ñu bëgg na xam bu dee am na lu tuuti loo xamante xam nga ko ci Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta, nga baaxee ko mbokki site internet yi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall moom amaana moo wane yoon bi. Kenn ku ne xam na ni ma la ko waxee léegi, maam Cheikh Ibrahima Fall moo wane yoon bi. Serigne Touba mag la ci maam Cheikh, mag la ci maam Cheikh Anta. Waaye Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee, Serigne Touba dafa jël ñëpp teg maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw. Maanaam Cheikh Ibrahima Fall, ni ma ko mën a waxee, waajur la ci maam Cheikh Anta, waajur la ci maam Thierno, waajur la ci képp koo xamante ni bokkoon nga ak Serigne Touba. Lu ko waral, Serigne Touba mooy jàng toppante. Kon daal Cheikh Ibrahima Fall moom moo wane yoon, foofu laa yem ci moom.
Waaw, te itam Cheikh Serigne Fallou Mbacké fii la ganee àdduna. Ñu bëgg na xam itam nga baaxee ñu ci digganteem ak Serigne Fallou Mbacké.
Waa kay, Cheikh Mouhamadou Fadal, kenn ku ne xam na digganteem ak maam Cheikh Anta. Bokk na rek ci bi nga xamante ne mi ngi dem ci tukkeem bi muy Makka. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon Makka lot, Serigne Fallou dem ci tukki ngir leen dimbali. Ba muy dem, maam Cheikh Anta Mbacké moo la yóbbaale woon, moom la yóbbaale woon. Maam Cheikh Anta gérer lépp li nga xamante ne mooy wàllu koom. Su ma nee mooy wàllum koom, ña fa nekkoon, ñi nga xamante ni dañ fa nekkoon ba muy dem, dani lépp lu ñuy loo xamante xaalis moo koy jox, man maa koy gérer. Kon seen diggante mën naa si wax lu bëree bëree bëri.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf sëñ Saliou Mbacke borom jurul ak xabaan ak la gan bàyyi sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Cheikh Saliou. Ñu bëgg na xam seen diggante itam, nga baaxee ñu ko, ndax si mbokki site internet ñi itam xam naa moom lii dina baax ci ñoom trop, ndeysaan.
Mbacke nag, question bi nga ma laaj lépp wala boog jëriñ bii dafa ma see gënal. Man damaa bëgg Serigne Saliou. Man la ñuy woowee Mora Saliou, borom Mora TV bu Mouhamed Rasoul Niang. Noonu laay profité di nuyu waa génération Serigne Saliou Mbacke yëpp, ah, si njiital Mouhamed Rasoul Niang, jëriñ Cheikh, ñi nga xamante ne ñi ngi waaj ñu jënd ëllëg Serigne Cheikh Mbacke ay xaar tabaski. Ñooñu nag maa leen nuyu, leen siyaare. Maa ngi tuub ba ma ko mayee. Serigne Saliou Mbacke moom mooy lépp. Serigne Saliou Mbacke mooy lépp. Moom fa la waaye nu wax ci moom sax, yàlla na ko Yàlla fayal. Jërëjëf.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama am maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ahmadou Bamba moromantewul ak kenn, jaraw lakk Cheikh Anta borom gaawaan. Macha Allah, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Naka la?
Abi Diop.
Tey jii nag ñu àndoon ak yow ci suñu site internet bi di Majalis TV, ànd ak yow ci màggal Daaru Salaam gi nga xamante ni Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim keroog ba muy jógee Gabon fii la wàcc ci Daaru Salaam. Ñu bëgg na xam màggal gi noo ko gisee année 2020.
Màggal gi wax dëgg Yàlla neex na lool. Añi doy na, laax bi doy na, lépp bak Serigne Sall, lépp borom màggal gi rek, maam si Anta borom.
Mais man ba ngeen di wax ak léegi, xam naa moom lekk moom moo leen ci kii.
Billaay, xam nga rek xam dañuy bañ njaayee ne gën ñoo dàq lekk, loolu moo tax faaw ñu lekk lekk yi, waaw kay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw lakk Cheikh Ibrahima Fall. 2022 ñu bëggoon a xam nan ngeen gisee màggal gi ak ni nga xamante coronavirus bi xam nga moo teexoon màggal gi. Ñu bëggoon a xam nan ngeen gisee màggal ak Daaru Salaam gi.
Màggal ak Daaru Salaam ne moom neex rek, yaakaar sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak borom gaawaan. Nga xam ne ko fi fanaan tey sa yaram araam le na sawala, loolu rek de moo nu fi indi. Siyaare rek su maam Cheikh Anta tey ñaan ci barkeem, Yàlla taas ñu ci barkeem, gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a jël wax ji, ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér. Barke sëñ Fallou, barke borom gaawaan.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon baay jawriñ, ñuy siyaar bu baax, kon baax na noonu. Jërëjëf Cheikhouna Cheikh Ahmadou Khadim. Waaw Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, doole ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax.
Te tey jii nag ñu àndoon ak yéen seen site internet Majalis TV moo àndoon ak yéen ci seen màggalu Daaru Salaam. Ñu leen di ziar bu wér te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Di bëggoon a xam màggal ak 2022 gi nan nga ko gisee ak ban jeexintal la def.
Waaw, màggal gi wax dëgg Yàlla am neex na trop. Wax dëgg Yàlla fekk woon nañ ko daaw, fekk ko ren. Di ñaan Yàlla yàgg ko fekk, waaye liñ fi gis ren wax dëgg Yàlla am doy na yaram lool. Pare yéeme daal, am na innovation ba pare am na yokkute daal. Ñu ñaan Yàlla daal yàgg koo fekk lool daal ak mboolem jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal. Ñaanal ñëpp.
Waa jamono yi passé yëpp màggalu Daaru Salaam gis nañ ne corona bi teewoon na ko bu baax a baax. Léegi ak année bi, année 2022 bi, ñu bëggoon a xam ban jeexintal la ci def, ndax des ni tànki Serigne Touba du tànki kanam rek, jëfi Serigne Touba tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw.
Waaw, jëfi Serigne Touba moom tànk kanam rek, amul tànk ginnaaw, ndax boo xoolee tey ni mu mel rek nga xam ne kon Serigne Touba amul morom daal. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax daal, di ñaan Yàlla yàgg ko fekk lool,
Coronavirus jeex fi tàkk. Waaw, bañ fee ñëwati daal. Ñu ñaan Yàlla daal saa borom jëlee ko fi lool. Di leen ñaanal bu baax yéen waa Majalis TV ngeen ko teewee bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw làkk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu àndaat ak sunu yaay. Yaay ba, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah. Ndeysaan, ñu ànd ak yéen ci màggalug Daaru Salaam. Tubaar fakal la nga gis Cheikh Ahmadou Bamba keroog ba mu jógee Gabon, fii la njëkk a wàcc di Daaru Salaam, muy pàkk bu barkeel, mu jël ko ba noppi dippee ko rakam ji di Cheikhuna Sëñ Gaawaan. Ñu bëgg na xam màggalug Daaru Salaam 2022 22 gi nan nga ko gisee?
Neex rek, màggal gi moom neex na, macha Allah, neex na trop. Fii lañ ko ganale woon, ngan goo xam ne ci la ñëpp di bànneexu ba léegi. Mu tukki tukkeem bu yàgg ba sonn fa lool, mu ñëw ñu ganale ko ba rey gileem, rey xaban, rey luy naaw, rey lépp. Tey moo waral ñun ñëpp ñëpp lu fi waay ñaan mu nangu. Ku fi indi bàkkaar yàlla na ko fi des ak jàmm. Barke borom Gaawaan.
Ñu gis ne coronavirus bi teewoon nañu ba màggal gi ni mu waroon a amee amewul ko, mais ren ji yaakaar naa ne kenn gisatul coronavirus. Ñu bëgg na xam ban jeexintal nga ci gis ci màggal gi.
Xanaa xéewal rek. Corona bi moom, événement yi mu calmé woon bari na, waaye Daaru Salaam moom mi ngi mel ne corona mosu fee xew. Yàlla na dema dema dem te bañ fee ñëwati. Neex rek la def. Waaw, borom dërëm ak ngërëm moom lépp la am, am na dërëm, am na ngërëm. Ndax liggéey ba am ko. Macha Allah, yàlla na ngeen ko yàgg a teewe yéen.
Di gërëm MTV tamit.
Waaw, di leen gërëm yéen bu baax a baax a baax. Seen taxawaay rafet na.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Serigne Touba moromantewul ak kenn, jaroo la ak Cheikh Ibrahima Fall. Yéen fii suñu site internet bii di Majalis TV li Xidmatul Xadim, ànd liggéey Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim rek moo ñu ñor. Ñu àndoon ak yéen fii ci màggal de Daaru Salaam, nga xamante ni Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, kilifa gu baax gi, ba mu jógee Gabon, Daaru Salaam gi la wàcc. Te naan képp koo xamante ne ni bokk na ci man dara sam sab añ Daaru Salaam nga koy fekk. Ñu gis tey, macha Allah, gis nañu mbooloo mi, corona bi taxoon na mbooloo mi géej naa mel nii. Ñu bëggoon a xam ban jàngat ngay def ci màggalu 2022 gi.
Waaw, màggal gi daal li ma ci gis mooy sant rek. Sant sëñ bi bu baax rek. Ndax mbooloo mi teew nañ. Wax dëgg Yàlla, ku ci nekk moom yaa ngi def li nga xam ne moom mooy sa war. Ngir dara taxul, ngir Yàlla ak sëñ bi rek. Ndax sëñ bi fii li ko fi taxawal mooy liggéey rek. Képp ku ko topp ba yow mal xiyaam doo am benn jafe-jafe.
Incha Allah.
Waaw, yéen nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla nañ ko teewee ay màggali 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 màggal. Képp ku fi ñëw, yàlla na Yàlla ful sa bakkaar. Yéen ñi fi nekk, yàlla na Yàlla ful seen bakkaar. Am ngeen jërëjëf. Muy policier yeeg fi taxaw kaaraange yoon weeg ñëpp, yal na leen Yàlla dimbali.
Amiin, amiin.
Waaw, ci barke sëñ bi.
Amiin.
Am ngeen jërëjëf.
Jërëjëf.
Am ngeen jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, lii day mbégte rek lañ ciy gis.
Ndeysaan.
Waaw, mbégte rek lañ ciy, ndax borom dafa fàkk dëkk bi te lii rek la fi bëgg. Yéen a ngi doxal seen wàll, ñoom ñu ngi doxal seen wàll.
Macha Allah.
Am ngeen jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Macha Allah, noonu rek lay demee nag. Bismillah, jërëjëf. Kon ni ngeen ko gisee rek, seen site internet bi ñooy ànd ak yéen fii ci màggal gi, dara du leen raw en direct de Majalis TV. Di leen siyaaraat nag te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, ànd ak sunu jawriñ ji nga xamante moom nekk sunu wet nii. Jawriñ, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Ñoo ngi lay ziare ba jëriñ.
Naka yitee jamono?
Ñu ngi sant borom Tuubaa wér.
Macha Allah, ñu gis ne màggalu Daaru Salaam ni mu amee ren nii, tubaar fakal la géej na ne amee. Ñu bëggoon a xam mbooloo mi nga xamante gis nga ci màggal gi ak màggal gi noo ko gisee ren ji.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant borom Tuubaa wér a wér, jaaraam maam si Ibrahima Fall. Waaw, màggal gi moom defe naa ne gars yi dañ koo namoon, mbooloo mi yëpp dañ koo namoon, ndax boo seetloo ginnaaw ñaari at yi passé, ñaari at yëpp Covid 19 la woon. Nga xamante ni doon nañ ko def ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam kase. Gars yi doon nañ ñëw de, doon nañ ñëw si màggal bi, mais màggal bi mësul mel nii. Man 2012 ba tey maa ngi màggal ci, mais musuma fekk màggal bu mel nii. Mais màggal bi moom munul def dem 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 ba yéem, parce que borom Tuubaa màggal bi kase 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 la fekk si ngiru dundam. Waaw, nga màggal gi moom dafa jaraloon maam Cheikh Anta moom loo xamante ni mënee su ko misaal daal. Dafa tër lépp, lépp luy dund lu dagan da kaa tër ba rey ba bëggoon a tër nit, rey ko ngir jox ko medd yi, jox ko tani bokk ngir medd. Kon xam nga mooy kii daal, liggéey Sëriñ Tuubaa daal moo demee noonu daal.
Ndeysaan, tubaar fakàlla, macha Allah, comme ni mu ko waxee it am na solo bu baax a baax. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ma gépp màggal goo xamante ni màggal nañu ko fii, muy màggalu Touba wala màggalu Kazu Rajab, màggal gi la njëkk a màggal muy Daaru Salaam, te pàkk bi la njëkk a am itam muy Daaru Salaam, jébal ko maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Jërëjëf Sëriñ Touba, kon jërëjëf Sëriñ Touba.
Waaw, ñu fàttaliwaat ne maam Màggal gii nii day soññee, day soññewaat bu wér, parce que maam Cheikh Anta bi ko borom Touba di jox dëkk bii nii, boobu 18 ans la am. 18 ans, ku nekk xam na ne si la nit di majeur, ci lay mënal boppam. Mu ne te bi mu jógee si géej gi, Cheikh Anta la njëkk a laaj, daan nekk Cheikh dem naa ba ñëw, waaj naa, wàcc naa, an wàccaale naa mboolem murid yi. Xam nga loolu maam, kon maam Cheikh Anta daal moom ay mbiram daal moom. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko Cheikh, Cheikh naa la ga na ma yonent bi teel sama baatin, nga teel ma sama saayir. Kon ñu ngi jégaluwaat murid yëpp rek, di ko jégaluwaat borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba, jaarama am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jërëjëf.
Gaawal gaaw dem abonné seen site internet bi di Majalis TV li Xidmatul Xadim, ànd liggéey Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Bépp actualité boo xamante ne mu ngi am ci réew mi wala bitim réew, ñëwal nga xaar ko fii seen site internet bi di Majalis TV. Moo xam seen émission xam sa diine wala seen émission jotaayu xasaayid ak Majalis TV daal ñëppay gën ci réew. Demal nga abonné te buy fàtte ba.